Bon rek mooy kuy ekkati ak sengooram rek. Moo tax mu ne wal kashfu qad qiila haydun. Sama bàyyi ne jigéen waliyu piir warul def karaama, dafa war a mel ni jigéen ju indisposé. La kër gi rëy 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 kenn du ko xam. Sama bàyyi nee na buñ ko xamee na muy rusee waliyu bu defee karaama bañ xam ne def na karaama, nit ñi di ko naw, moom dafay rus comme jigéen jooju. Xoolal boobu similitude. Nee naa ak a jafe xawsul bëreet. Moo tax haadi sama doom nee na dégg ne wax na ma ba tàyyi way yi waroon nga ñu koy firil ak nangam. Ma ne ko gars yi forte su rek lañ fi nekkee, te man nag xeeb naa forte su da forte su nga yaa doo moroomu gaa yeeg nangam yi rek de. Waaw, man daal moom man dama miin milieu murid yi lool. Waaw, nuyoo murid dafay baax lool, poos yi day fees lool, waaye fii forte su rek. Waaw, forte su rek amoo moroom, forte su rek. Moo tax wax naa ne na am na ku ma doon wax benn sirru, na ko da kama ko jox mooy Cheikh Omar Seck ca Mogo Tafsir Bamba. Dama ne ko damay tëdd ak sama soxna, sama xel du nekk ci dara lu may léegi ma retraité, te li may am comme salaire ma doyuma Ousmane lu may denc banque ëllëg, ca bëgg naa kër. Mu ne ma liñ am yépp ci sa baay la jógee, ci sama baay la jógee, Tafsir Balla Seck, mu jógee ci Alaaji Abdoulaye Niass. Ma ne ko ñii dañ ma ko jox, ñii dañ ma ko jox, ndax am na ñoo xamee ne niñ mel bëgguñ ko ko mel. Xam nga li ma waxoon, niñ mel bëgguñ ko ko mel. Boo leen amelee million par 10,000 lañ la koy fay pour bañ nga dajale ko nangam nangam man ci dara. Ñoom nag boo leen amelee, boo leen kiyee, buñ la lebee ñoom par force nga fay ko, wala la nga tayle ñu kiiwoo. Daal di may jox loolu ne ma boo ko defee nii ak nii ak nii, balaa 3 fan, 3 weer, 3 at, bu kër bu to ba place ba tolloo ni Ndakaaru dana tabaxu te seen dërëm du ci dem. Fekk ñu ngi may présenté ku sant Jaane, xaw ma dëkk xaw ma fan. Ma ne ko moom laa ko defaloon, waaye ba mu jekkee moom it mu wor ma. Moo tax ku may defal na nga def jàmm de, man lu ma nit def ma wax mu wor ma. Waaw, mu wor ma. Kon sama baay mu ne ci waaw, kooku moo ma wax ne benn yoon la ma si ñëw ziyaara. Xam nga bu dee alxames day ñëw ci guddi gi muy nuyu, ñuy nuyu si sama baay, ba sama baay ni nikk ci loxo ne Tafsir Moustapha, mu ne Ñas, mu ne ko xanaa kii mooy Cheikh Omar, moom ci boppam moo ma ko wax. Mu ne ko ah waaw Ñas moo ma de doomi Tafsir Balla ji. Mu ne ma sa baay ne ma sëggal, ma sëggal. Mu ne ma liñ lay jiiñ mi ngi ci yow, ci aarifuuna billaahi xaqan ci nga bokk. Li tax ma xam ko dañu am xet gu ñuy xeeñ. Kon bu ne xaqan am na jogaan. Waaw, loo gis rek am na xaqan, am na piir, am na baseen sax, am na roy ak nangam. Mu ne ko waaye boo buggee mbir mi kii na nga dëddu àdduna loo man te nga amee ji koy sàcc. Ji koy sàcc mooy lan? Miim defuma ko, yaa ko jël, déedéet. Kooku moom ko wax. Waaye kon nit Yàlla ñaari façon wu nit Yàlla lañ. Benn nit Yàlla boo xamee ne yonent mu ne dafay soli sagar, du am dara, waaye lu mu wax Yàlla ànd ca. Bàyyi na su way na way woowu, mais daf ko def iqtibaas. Iqtibaas ci ilmul bayaan mooy tibb way, kenn du ko way alquran, waaye nga jël maanaa booba, maanaawu alquran ba nga way ko mu mel ni nangam nangam. Comme par exemple dañ ne booy tiijaan amoo droit ziyaara beneen waliyu Doon ziyaaratul istimdaad, gaa yi nag dagg ko, censuré ko pour ñaawal tariqa bi. Hayyan aw maytan. Sëriñ si bëri tontu Xalifa Ñas daal di tontu ne Cheikh li tax mu wax ko, huwa tabibu li adwaai lqulubi lahu manul maridi fi ma darra abdana. Waaye wal ajnabiyu ida ma jaa yunkiru min manci lmumarridi fi ma darra abdana, lillahi sallim umuran lasta taarifuha. Allahu akbar. Mu tolloog lan? Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna samaa wal basara wal fuada kullu ulaika kaana anhu masula. Loolu laay, loolu la jël ne lillahi sallim umuran lasta taarifuha taslam salaamata abdin muminin daana. Allahu akbar. Xalifa Ñas mu ne attention, cheikh mi ko tere médecin la. Lii 1929 la ko wax, muy convaincre nit ñi scientifiquement. Universitaires yi, bàyyi leen, baal leen ma, jub naa jubut, sama nga ñenewu ci jone joma fee le CI sama bàyyee noonu. Ah, man li muy jur jarut muy jàng tubaab, jàng tubaab xam, ñàkk jàng tubaab xam. Waaw, cheikh ne ki ko tere médecin la, médecin bu diagnostiqué malaatam ba xam ne dafa amee hypertension, am na droit absolu tere ko yàpp wata boor, mooy yàpp wu bees. Waaye bu nit ñëwee naan ko yàpp dafa am vitamine bi ñuy tuddee protéine, encore yàpp dafa baax wala nii, mu ne baax na de, am na vitamine de, dagan na ci sharia de, waaye daganatul ci yow ndax li nga amee. Xoole loolu, scientifiquement la ko convaincre. Huwa tabibu li adwaai lqulubi lahu manul maridi fi ma darra abdana wal ajnabi ida ma jaa yunkiru min manci lmumarridi fi ma darra abdana, lillahi sallim umuran lasta taarifuha taslam salamata abdin muminin daana. Allahu akbar. Ca kat nee na téere yi yim jàng moom sama baay mooy xale bu jigéen boo xam ne dafa teel a alquran, mokkal alquran balaa sëyi, ya muy jàng Laxdari yu, Asmaaw yu, Misbaahu Saalik, yooyu la jàng. Nee na waaye mooy dañ koo sor rek. Baay Ñas day nee na ma laaj nañ ko ndax mën nañoo sol nit xam-xam, mu ne wàllu yi day am na, moo ma ko wax de, am na ci ñoo xam ne mën nañoo jël ku mësta dal baax mu tari alquran waaye du ko mën a bind. Xam naa moom la def Baram Jóob, mën naa bind de, waaye ni bu demee ci réewu arab yi, ni muy làkkee arab ak ni mu koy defee nga xaw a rek xam nga nag modeste rek mooy sol na nit, am na ñum sol. Ibnul Arabi Damrawi suma tooma Seydi Ahmad Tidiane moo ko def mu mën a jàng, jàngutoon, mu tëb rek sol ko, mu tëb rek sol ko. Sama bàyyi nag bëgg gi ma bëggoon dafa ëpp, dafa ëpp. Waaw, ndax sama yaay am na ñaari doom yu góor gannaaw Alaaji Rama. Alaaji Rama Ibnul Arabi yi moo ci tegu ay fan yu néew wala mu gaañu. Beneen juddu di góor, sama baay tuddee ko Ibnul Arabi Damrawi. Ay seex yu jigéen topp ci, kenn ki sama baay tuddee ko Lalla Aïcha, moo soxna Nafisa kii suñ doom yi Ahmadou bi, ñoom moom la kiyam booba su magi Ahmadou, kooka moo maaseeg arab yi mu ñaareel bi, ñoom ñooñu mag. Mu gaañu, mu jël kee tuddee ko Lalla Aïcha. Lalla Aïcha mooy lan? Mooy yaayu Seydi Ahmad Tidiane. Foo déggee Lalla ne leen Lalla yaayu Seydi Ahmad Tidiane, Lalla lañ koy wax, Lalla, Lalla Aïcha, Aïcha, waaye Lalla Aïcha ci Lalla turu neexal la ci marocain yi. Maroc def naa fa 4 at.
Le 8 octobre 1965 laa fi jógee, man Serigne Ousseynou Laye ak nangam ak ñu bëri ak ci Touba ak Tivaouane ak Serigne Mansour boobu ak ñu bëri, ñu wàcc dem Maroc. Waaw, bañ demee problème bu njëkk am, prof bi ñëw: A multiplié par A est égal A carré. Ku naan luy A carré, ma naan luy A carré. Taalibe bu xamul dara ñaan la A carré. Plus multiplié par plus est égal plus, mais plus multiplié par moins est égal moins, moins multiplié par moins est égal moins. Parenthèse bi def ko ci parenthèse bi. Chimie ñu naan butéel bi nangam kii bi, physique ñu naan nangam xaw ma lan. Noonu ñu nekk ci ba am ci brevet baccalauréat. Moo tax ñii jàng tubaab ñun ñoo leen man, ñu fexe ba jàll ci. Ñaareel bi yéeg gërëm mboolem ku ñu dégg ñu naan sëriñ nangam daana summeeku naan nii ci buum gi yéeg. Waaw, sama bàyyi nag bëgg lool Seydi Ahmad Tidiane ba àndu cee xelam. Surafaaw yi ba ñëwee mois d'avril fële, dañ ne ma loola muy mbëggeel. Descartes, xale yi étudiants yi xam nañ ko. Benn waaye ne ma lu tax ngay tudd ay Descartes ak yooyu? Ma ne ko sa iñaan rek a tax, waaye gëw ma ko. Waaye li may wax dafa ànd ak damay sédd ñi jàng. Dégg nga ne jéem leen a convaincre, loolu tax may. Waaye Descartes nee na mbëggeel piir kenn mënu ko justifier. Buñ ne la lu tax nga bëgg sa jabar, nga ne ah dafa rafet, mu ne bés dina ñëw wallaay mu ñaaw. Maanaam cause boo ko teg rek, cause boobu dafay dañ. Mu ne mbëggeel mooy loo xamee ne cause ba mooy sabab ba mënoo wax lu tax. Suma bàyyi am problème ci kër gu mag gii tey Ahmed Khalifa Niass jënd, meublé ko, def lépp, ne ku nekk xalifa yaa koy yaa cay nekk, dal di koy jox koo xam ne moom dégg naa mi ngi koy tagg waaye jëfeewu ko. Man day mënuma ko, bu doon man ma lu yëpp moom loolu mu def, man day mënuma ko, man day bu doon man ma lu yëpp di ci am sama dërëm. Kër gi nag ñu hypothèque ko, daal di koy sama baay leboon 6,000, 30 000 ci banque bu ñuy wax, dimbaleen ma ñu kii, ah, crédit foncier, voilà, crédit foncier. Ci la tabaxee kër gi 1913. Nawet doxut, sama baay amul lu mu ko fayee. Banque bi ne dañ koy jaay. Am ku ñëw sama baay ne ko xalifa, mu ne ah, mu ne ko sa kër gi ñu ngi koy jaay. Mu ne ko jaay yomb na waaye jënd jafe. Benn waaye dafa ne damaa bëggoon nga def ma defal ma barkeb Bayreb Njaay. Ma ne ko bi ci gën a gaaw mu sëñ Fall, mu ne luñ la laaj rek neen am naa ko. Sëñ Fall mu ne Bayreb Njaay bi ci gën, luñ ne la am nga nangam, nga ne waaw, mu ne boobu rek mooy Bayre Njaay. Au lieu ñuy jàngal Karl Marx, Engels, Hegel, Platon, Socrate, Aristote, les grands philosophes de Grec, dañoo waroon a jàngal ñu mel ni Cheikh Mamadou Fall. Ngay seet lii rek ak maam Alaaji Abdoulaye. Maam Alaaji Abdoulaye bu daan jàng ba àgg ci ñan nga war a takk ak ñan nga warut a takk, xam nga lu muy wax? Sëy bu ca daganee, saa yoo déggee ma ne sunu rek dagan na, sunu baayee bokk ndey ak baay, sunu mag yi, sunu maag day araam. Ngay seet rek jàng loo bokk sa jabar, mu ne boo ne maag rek araam na, maag day araam, sunu mooy dagan. Mu jeex tàkk laa wax. Kooku mooy maam yi Malick Ndiaye. Sunu day dagan, sunu ndey yee bokk ndey ak baay day jàll, sunu maam yi, sunu tànk yaa ngi naan sunu day dagan, waaye boo ne maag rek loolu daf lay araam. Sama bàyyi nag janoog Seydi Ahmad Tidiane naan ko yaa sayyidi wa jamiu naasi yuxbituni id kuntu abdaka fi sirrin wa fi alani abdul karimi Ida man daaqa murtafiun tilka al idaafatu minha alxafdu lam yakuni inna hayara waaqifuuna bi baabikum ya sayyidi ya Ahmad Tijaani ka wuquufi abdin daariin mutamalliqin narju hujuma nadaaka bilfaydaani anta alwujudu wa sirru sirri wujudihimu anta almumidd li awliyaai alazmaani hatta intahat tilka alwilayatu walula bi janaabi xatmi aladnaani salla alilahu alayhi wa ala ma daama alwara yaxtaaju min faydaanihi nuurani. Kooku mooy xalifa yi. Dafa dof Seydi Ahmad nee na bu ma dofee Cheikhul Haaji Malick moom daf moo ma gën a dof ci bëgg Seydi Ahmad Tidiane yi. Foofu laa jëmoon. Sama baay mu ne Bughyatul Mustafid mooy sar Munyatul Murid, jënd naa ko fii barki démb 10 000 wala 9000. Mu ne téere boobu ba ko Cheikhul Haaji Malick njëkkee dal ci loxoom mu koy jàng, hatta waqaa, nii la ko sama baay waxee, hatta waqaa basaruhu fi ismi Seydi Ahmad Tijaani fa fazia hatta saara yalumuhu sulbu. Mu ne wa tilka gaayatul mahabba. Sama baay nee na Bughyatul Mustafid téere bu njëkk ci tariqa bi la. Mu ne Cheikh El Hadj Malick ba mu ko jëlee di ko liir di ko liir ba bët ba ne tër ci Seydi Ahmad Tidiane yi, dafa ne nii colonne vertébrale bi déplacé wu, mooy yaxum ndigg. Waaw, damay seet universitaires yi. Waaw, colonne vertébrale mooy yaxam ni yaxi ndigg boobu. Ñun buñ daan añi dañ daan njëkkalante maag Ahmadu yaxum ndigg. Sama baay daaw lekk yaa booy nii poyka déedéet. Jën yi ma gis kër goo dem, ah kii bi ya jën yi sama baay doon lekk fii laa koy añee tey. Jën yu baax yoo xam ne du am, du la am yaa booy, du am dara, yaxum ndigg bi dañ ko daan njëkkalante. Mu ne colonne vertébrale bi bu Cheikhul Hadji Malick dafa déplacé wu. Sama baay ne la ko rey feebar booba ca la bokk. Sopp Seydi Ahmad Tidiane. Ah, nee naa mag ñi Serigne Abdou Aziz Al Amin su ma genn wàll la woon man ak Ahmed, nee naa ko man sama baay naweewu ma ko xam-xam bu bëri beeg bayra beeg nangam beeg yëpp, mais foo tuddee nawleem, foo tuddee nawleem rek mu teg ca lu baax. Léegi nag xewul mu ne ma ah loolu day mbaax la piir nag. Mu ne ko am na ku ñëw ne ko kër mbay si ma ngay lakk-lakk daal di xàkkataay ree seen ree yi seytaane yooyu. Bëri na Saalum lool nga lakkale ñu ne mbaa dara génn na déedéet, mbaa béy génn na, mbaa ganaar nga génn, ah yàlla na yóbbu sa ay nga génn na nii fa ko mooy xay. Waaw, Yàlla ne leen wa ida laqu ladina amanu qaalu amanna, waaye wa ida xalaw ila shayatin, xoolal li mu leen tuddee seytaane yi. Way ci ay nit lañ, mu ne wa ida xalaw ila shayatinihim qaalu inna maakum innama nahnu mustahzi'un. Ñu leen doon bibbale rek. Yàlla ne allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahuun. Ay suura la adri, bu ma bëggee rek mu ñëw. Yàlla ne wa mina naasi, yonent defal attention de, man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri, waaye wa ala wa ma hum bi muminin, waxut wa ma amanu. Wa ma amanu jumlal fi'liya la, jumlal ismiya moo ëpp doole jumlal fi'liya. Moo tax zaydun qaimun moo ëpp doole qaama zaydun. Moo tax wa ma hum bi muminin. Lu tax? Yuxaadi'uuna allah walladina amanu, waaye wa ma yuxaadi'uuna aw wa ma yaxda'uuna ci beneen qiraa illa anfusahum wa ma yash'uruun. Parce que nag fii qulubihim marad fa zaadahum allahu marada. Yàlla ne kiñaan feebar la. Yàlla moo ko wax. Yàlla moo ne kiñaan feebar la, mi ngi ci biir xolu nit ki te daf koy rey.
Buñ ne ay waa ji day cuub bay mbubbam mi, ñu ne ay fa ko leb rek, ah demal lebi, ma ne leb ñu lebal la, yow dañ daa ci garantie. Moom dara dara du ko nuñ ko. Moo tax damay wax ne réew mii jullikat moo fi gën a bëri jullit. Jullit day jël nawleem lim bëgg mu bëggal ko moromam, éy na ko ko. Boo jógee ca kaw ñëw Ndakaar am fi 6 weer, Yàlla ubbi la nga sa cantine ndox lool, nga yor sa oto, ñu ne ah diw daal oto bi, nga ne ah jaay dorog rek la fi nekkee, wallahi lazim nga teg ca lu ñaaw te nam amee alal ja. Te bisa gi ñëw yàgg Yàlla ngeen janoo, ku ne ñu laaj la min ayna laka hada, lii foo ko jëlee nga wax. Mais Yàlla ni mel melul ni nit ñi. Yàlla amul raisonnement. Jàngkat yi lay wax, les étudiantes. Yàlla li muy def, ndaw si jeeg bu ndaw bi, jeeg bu ndaw bi day wasin, mu rey ndey ji bàyyi fi liir bi, mu naan lee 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 lee. Xam nga foofu yow lan ngay wax? Mais dafa waroon a bàyyi yaay ji mu di ko nàmpal. Yàlla amul raisonnement. Ni ñuy raisonner du noonu la yàllay raisonner. Lu tax? Qul huwa allahu ahad. Ahad bu superlatif. Superlatif mooy moo gën a màgg. Allahu akbar doo wax moo gën a màgg, dégg nga de. Allahu ahad doo wax de allahu waahid rek, mais allahu waahid boo gis isnayni moo cay topp, waaye ahad amul isnayni. Moo tax Yàlla ne allahu ahad. Ñu ne ha, mu ne asamad. Samad mooy lan? Mooy ahad, mooy koo xam ne ñépp a ko soxla te moom soxlawul kenn. Kan la? Kenn. Ku ñépp soxla te moom soxlawul kenn mooy samadu. Mooy gis nga qul huwa allahu ahad mooy kan? Qul huwa allahu samadu. Samad mooy kan ak ahad? Mu ne lam yalid, mënul am doom, doom ji di ko influencer. Waaye nañ jaar ci doom ji rek, buñ ci jaaree rek mu jox ñu marché bi. Moo tax lam yalid wala yuulad, juruñ ko itam, ndax buñ ko juróon nga jaar ci ndeyam wala baayam wala nangam. Wala mu yekul lahu kufuwan. Kufu mooy ku ñuy dendale. Amul ku ñuy dendale ak Yàlla. Ahad, gis nga ahad la dellu si du waahid. Ahad boo gis rek, ahad mooy kenn boo benn boo xamee ne du am ñaareel. Moo tax allahu waahidun ki doon waahid saani, waaye ahad du am ni nga duñ ko firi superlatif. Sabbih isma rabbikal aala, sabbih sabbalal isma rabbika sa turu borom, al aala ba di aji màgg, waaye dana ba gën a kawe déedéet du. Xalifa Ñas ne Cheikhul Hadj Malick moo ma gën a bëgg lool Seydi Ahmad Tidiane. Man nag suma analyse, ma ne li tax tariqa Tijaan ma wóolu ko lool mooy militant ya ca adhéré wu. Cheikh Omar Foutiyou, Khalifa Niass janoog moom ne ko Omarul Foutiyou al muzilu li kufrin bi rimaahin ala nuxuuri li ami fa anaara albilada sharqan wa garban wa huwa fi tariqi badru tamaami. Mu ne Cheikh Omar Foutiyou moo dindi kéefër, moo jël lan la ko dindee? Mu ne kii bi nu mu tudd bi rima tawriya lañ koy wax, mooy baat boo xam ne ñaar lay firi. Rima mooy firi guntux, rima mooy firi téeréem boobu. Xam nga wolof boo ne weñ, mën naa nekk weñ gi ak mën naa nekk weñ yi naa, waaye boo ne weñ nga, ñu xam ne nag doo wokku la weñ wa. Waaw, weñ boo ne weñ rek yem ci, ñu ne ban weñ nga bëgg a, waaye boo ne weñ nga, ñu xam ne du biñ naaw. Biñ naaw booy wax da nga naan weñ ya, weñ wax wala weñ ya. Noonu la arab jafee. Moo tax sun mag ñi yéem lool, parce que alquran Mënul wàcc ci lu doonul arab, ndax vocabulaire français bariwut. Synonyme yi yu baatu français amul synonyme. Xoolal, jàngal ma inna a'taynaakal kawsar fa salli li rabbika wanhar. Wanhar mooy lan? Mooy tàngalaju. Saar wu gàtt wii ñu ngi wàcc ci bésëb tabaski, ndeysaan. Yonent sallallahu alayhi wa sallam tombe ak doom ju ñuy wax Ibrahima dee ci waxtu yor yor, mu waroon a yaatal di kaf ak ay doomam, doomam dee ci bésëb tabaski. Allahu akbar. Ñu ñëw di ko xas ne ko hé yow lëptër nga. Lépp luy lëptër, arab yi dañoo fonkoon tiitaroowu askan ak sama baay sama nàngam, le féodalisme. Ba dañ daan dem ba ca armeel ya, ziyaara wuñ armeel yi. Yonent mu ne dee leen ziyaara ji armeel, ndax ziyaara ji war naa am benn effet psychologique bu may def ci yow. Tax loolu Djily Mbaye yónni naa fa ay ambassadeur, mu ñëw ànd ak man ba ci foofu ci këram. Mu ne fii de bu ma deewee, bu ma sañoon fii lañ may denc. Xaw ma nag damay dee ci avion lakk, kenn du ma xam, wala damay nangam. Mu ne bala ma tëdd dinaa fi ñëw, lu ma nar a fanaane ne diw li ma suba teel ma yóbbu ko tribunal ñu tëj ko. Bu ma xoolee ne fii laay mujj rek daal di koy bàyyi. Mu ne bu subaa bala maa taal sama oto damay ñëw yurndu ko rek, ñi ngi ko gas ba mu pare. Mu ne buñ ne tey jii diw ma nangam nangam rek ma bàyyi ko. Ma wax ambassadeur yi ne la ñi yàllay tagg naan rijaalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dikrillah parce que yaxaafuuna yawman tataqallabu fiihi alqulub. Ñoom ñuy fottasu. Yàlla def ne am na ñoo xam ne la tulhihim ay la tushghiluhum, lu alal ji bëri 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 reste toujours eux-mêmes. Dégg nga wax ji de, am na ñoo xamee ne nag 5000 bu fanaanee seen kii wala ñu sol mbubb mu rafet, fi ngay xamee ku mën a sañse ku mënta sañse, ndax laa dëkk de mooy ku xamul yëre yu rafet, saa yu ko solee yëre bi lay xool, du la xool yow. Jigéen ñi ngi may dégg de, ca foo tollu naan nii nii bii man de benn waay naan ma nii, yëre bi lay xool di ko nataal mais du la xool. Mu ne nag rijaalun laa tulhihim ay laa tushghiluhum tijaara. Noonu bu doon tey mu ne aw man sab, mais bu ko waxoon bu doon tey mu ne ay wala fonction, mais bu waxoon fonction boobu amagul, commerce mu ëpp doole. Looloo tax mu ne laa tulhihim tijaara wala bay'a, parce que jaay ak jënd booba moo xewoon, moo tax waxul wala fonction. Bu doon tey mu teg ci wala fonction. Soppi doxin, soppi waxin, prononcé, bëggul lu may saa waaja moo civilisé. Sëñ Adi Touré nee na te civilisé mooy ragal ilaahi naasi ngir nga dawal borom waral xannaasi. Ma tëj parenthèse bi ñëwaat ci Cheikhul Hadji Malick. Ci lan laa doon waxati? Dimbale leen ma.
Cheikhu Tidiane ak Alaaji Maalik.
Ah
Bëgg gi mu bëgg Cheikhu Tidiane.
Bëgg mu bëgg Cheikh Tidiane.
Cheikhu Tidiane cofeelam, cofeelu maam Alaaji ci Cheikhu Tidiane, maam Alaaji Maalik ci Cheikhu Tidiane.
Waaw, suma baay daf ne Alaaji Malick moom ma gën a bëgg Seydi Ahmad Tidiane, ndax téere boobu ñuy wax Bughyatul Mustafid ba mu duggee ci loxoom mu koy jàng ba bëtam tegu ci Seydi Ahmad Tidiane yi ba fasia dafa tiit ba colonne vertébrale bi déplacé wu. Mu ne loolu fa la mbëggeel am. Déedéet, maa ngi ci tariqa Tijaan. Li tax ma wóolu ko mooy ku mel ni Cheikh Omar Foutiyou, li ko Xalifa Ñas wax ca duwut lu may benn almuudu tokooso. Almuudu tokooso xam ngeen ko, mooy taalibe bu tuuti la ci tariqa Seydi Ahmad Tidiane. Cheikhul Hadji Malick li muy ruy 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 duwut lu may benn almuudu tokooso. Alhaji Abdoulaye Niass ak doomam yi ak ñoom ñi ma tudd ak seeni doom duñ lu may benn almuudu tokooso. Parti buñ ne la kaay bokk wala nangam, seetal ña adhéré ca parti ba. Waaye koo xamee ne mag ma mooy mag ma moo fay ëpp xam-xam di imposer, Bu taseeg ay gone yu dof naan leen tëgg leen, alors day ndof la, tëgg leen.